Asalaamaaleykum mbokku internet yu leeral.net, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar comme ni ma koy defee saa su ne. Tey nag maa ngi fii ci Parcelle unité 14, ginnaaw police wu Parcelle, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbacke Nourou, muy tradipraticien, du yëngu maanaam ci wàllu ñaan. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku, ñi am jafe-jafe aussi, mun na leen defal ay ñaan yoo xam ne dinañ ci mën a génn bu baax a baax, macha Allah. Ba tax na balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, dañuy bàyyi sëñ Mbacke daal di nuyoon teeg internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw soxna si, kon fay na la nuyoo, di nuyu sa gaa yi nga àndal, di leen siyaare bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñuy wax bisimillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim, wal taxmina an dararil kalaami wala xeene wa sihri bi lam fisaami. Barki Sëriñ Tuubaa. Ñuy jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu tamit mboolem kilifa diine yi ne ci réew mi, di leen ñaanal Yàlla, kenn ku ne ëtt ba nga ne Yàlla suñu Borom defal la fa ndam ba li fi mag ñi bàyyi woon ngeen def ci lu kawe seen njort. Daal di leen fay nuyoo bu baax a baax.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, Serigne Mbacke. Waaw, mu mel ni da ngay yëngu ci wàllum ñaan. Ñu bëggoon xam tey ndax ñaan yaatu na, bari na, ci lan lan ngay yëngu ci côté ñaan?
Waaw soxna si, wàllum ñaan ci lañuy yëngu. Wàllum ñaan nag dafa yaatu lool, ba daanaka kenn ku nekk ak ni ngay ñaanee, ndax jullit ñi am na nu ni ñaanee, ñi dul jullit am na nu ni ñaanee. Waaye ñun jullit moom dañoo am droit di ñaan, ndax ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo na ko sant, ndax yonent bi dafa wax ni adduhaa silaahu mu'min, ñaan ngànnaay la ci jullit. Te Alxuraan day wax ni ud'uuni astajib lakum, Yàlla moo wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Dellu waxaat ci beneen aaya ni ud'u rabbakum tadarruhan wa xufyatan. Kon loolu ay aaya la yoo xam ni day santaane ñaan. Kon kenn ku nekk war ngaa mën a, boo amee yitte, taal jàpp ba sell, julli sa ñaar rakka, tàllal say loxo sunu Borom, ñaan ko say soxla, mu fajal la ko. Waaye nag dañoo wax ne Yàlla fi mu gën a gaaw a nangoo ñaan mooy ci làmmañ yi nga xam ne mosoo caa moyo Yàlla, cër yi nga xam ne mosoo caa moyo Yàlla. Mooy rek comme ku nit ku solu dàllam dem ci sëriñ ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci nangam bii, boobaa la ñuy gën a yaakaar ni ñaan nga boobu lay gën a gaaw a nangu. Waaw, ñun nag dinañ ñaan ci lépp loo xamante ni si rek yitte doomu aadama la, moo xam ku bëgg mbir mu jafe, moo xam soxna la, wala nga bëgg di lijjanti ay kayit mu tëla, moo xam koo xam ne dafay bañ daal ndog dab ko ci àdduna, maanaam bëgg a mucc. Waaw, wala koo xam ne dafa nekk ca bitim réew am problème mu kayit moom tamit di, wala koo xam ne dafa yor ay bagaasam di jaay bañ kenn ku ko nangu, wala moom ci boppam mu bañ jàpp ko di ko indil ay problème. Waaw, loolu lépp daal dañ ciy ñaan. Ñaan moom yaatu na, mais loolu lépp ñun dañ ciy ñaan. Waaw.
Li ngeen di ñaan bari na.
Waaw.
Ndax tey jii di nga gis koo xam ne peut-être moo ngi sëy, amagul bant. Ndax tey jii bu ñëwoon tey sàkku ci yow ay ñaan, mën ko cee jàppale?
Dañ ko ci jàppale bu baax a baax. Loolu dañ ciy yëngu, dañ ciy yëngu bu baax a baax. Képp koo xamante ni si da ngaa ne ci kër di fa sëy, Yàlla suñu Borom dogal mënagoo am doom, wala nga doon am doom ba yàgg nga taxaw te weesoo koo fooy amee doom, loolu de bu soobee Yàlla bis buñ ci déggantee danañ xool lu waral loolu ci wàllu baatin. Buñ ko xoolee nag ba xam lu mu doon, bu laajee ay sarax danañ la ko wax, bu laajee ay ñaan aussi tamit danañ la ko wax. Waaw, waaye loolu it dañ ciy ñaan bu baax a baax. Waaw, dañ ciy ñaan bu baax a baax.
D'accord, ci wàllu jafe-jafe tey jii, ndax di nga gis koo xam ne dafa nekkoon ci bërëb di fa liggéey, amoon fa wërsëg, jékki-jékki mel ni affaire am dafa taxaw. Ñenn ñi dañuy naan dafa amee rab, ñenn ñi gis ne wërsëgam moo tëjoo, genre yooyu. Ndax di ngeen faral di ñaan pour wërsëg bu ubbeeku ci doomu aadama?
Waaw, loolu dafay am. Da ngay gis koo xam ni day nekk ci bërëb, ay mbiram di dox, di dox ni mu war a doxee, lépp daal li mu bëgg mi ngi koy am, waaye dem benn instant rek affaire yi day mel ni lu tëju.
Lan mooy waral loolu sax avant jékki-jékki rek sa lépp daal di taxaw, lu koy faral di def?
Waaw, loolu nag moom li koy waral bari na, waaye mën nañ cee wax daal li ci ëpp cat da koy waral. Li ci topp it am na ñoo xam ne nee nañ rab la, waaye man lu ciy demee noonu bala ma caa wax daal damay xool ba xam lu mu doon. Waaye bu dee yi ko mën a indi, cat ci la bokk, rab ci la bokk, liggéey ci la bokk, nit ku ñu yàq ci la bokk, ba mooy liggéey rek, te nit ku ñu yàq day am. Te koo xam ne li muy am day bari, am ñoo xam duñ ko yéene, léegi dañ ko yàqal. Waaw, def loxoom daal moom, wala sax même bu dee am du téye dara. Loolu nag la ñuy wax loxo bu bënn. Loolu moom dama koy dindi ci simila sala moom. Lépp loo am di nga ci mën a fay say soxla, mais loo ci bëgg a def di nga ko ci mën a def. Waaw, toog ci bërëb ba yàgg daal nga jékki-jékki say mbir taxaw, ay cat ak liggéey yépp mën na ko waral, waaye loolu moom lu ñuy dindi la moom. Waaw, lu ñuy saafara la.
Yaa ngi wax ne dangay ñaan ci loolu yëpp. Ci ban anam ngay faral di defee ay ñaan? Maanaam dangay def ay wàccee kaamil wala danga koy def fanaanoo guddi di ko ñaan wala?
Waaw, xam nga moom façon yi moo yaatu, ndax xam nga ñaan moom comme li ñuy wax, am na ñoo xam ne bu ndikkee da ngay bind jox leen ñu sangoo.
Wala nga bind jox leen ñu takk, wala nga yow nga sa saafara yi nga xoojal sa bopp nga jox leen ci, duyal leen seen bitir ñu yóbbu, bu ñu demee jëfandikoo. Am na ñoo xam ne seen mbir faaw day laaj kaamil. Kooku nag moom yaa xool ci satan fu la ko satan maye rek. Man nag li ci ëpp su ma koy def bisu àjjuma laa koy def. Waaw, wala boog ma tàmbale ko ci talaata, àllarba, alxames, àjjuma, kaamil bi jeex. Waaw, ndax du tout le temps laay am jotu toog toogaay bu yàgg boobu di ko def. Waaye am na ci mbir yoo xam ne noonu lañ koy jëlee. Xam ne dañ lay jàngal kaamil, ñaanal la Yàlla, Yàlla suñu borom teggilee jafe-jafe yi nga nekk wala li ngay lijjanti suñu borom yombal ko. Waaw, xeetu ñaan moom loolu lépp dañ ciy ñaan moom. Waaw, ba ci xeeti garab yeeg yépp am na loo xam ne sax bu dikkee tey duñu la jox alxuraan, mais sungu fa reen la ñuy jël jox la nga jëfandikoo, li la jàppoon bàyyi la.
D'accord, ci côté feebar, maanaam wér gu yaram. Nit koo xam ne dafa jékki-jékki am lu mu yëg ci yaramam, maanaam ngelaw wala dara loo xam ne peut-être daf koo dugg.
Waaw.
Ndax ay ñaan mën nay faral di dindi loolu aussi?
Da koy dindi ci bu baax a baax. Gis nga loolu, faftan gi ne ci buntu kër gi, faftan googu daa nag li ci ëpp ci côté boobu ci laa koy dindee. Lu jëm ci ngelawu saytaane wala yaram wax dafa am feebar, feebar bi kenn xamul lu mu doon. Boo doomee hôpital danañ xool waaye duñu gis, nga xam ni kon loolu leneen la. Loolu nag bu dikkee ci baatin dañ ko ciy dindi. Loolu nag ci faftan mii ci buntu kër gi ci lañ koy dindee.
Ak ñi nga xam ne peut-être aussi dañuy liggéey maanaam njabar.
Waaw, mooy Dañ ko lépp benn benn kii la.
aussi mën ngeen ko dindi.
Maanaam tey ki ñu liggéey ak ki nga xam ni cat da koo jàpp ak ki nga xam ni loxoom dafa bënn ak ki nga xam dafa amee feebar, moo xam ngelawu saytaane la, moo xam leneen da koo jàpp, comme yi may bañ a tudd, yooyu yëpp bu fekkee am na, loolu moom dañ koy dindi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, dañ koy dindi ci lu gaaw, même bu dee rab la sax dañ koy dindi, waaw.
D'accord, gis nañ jamono bi ñu nekk jeunes yu bari dañuy jàng ba pare am jafe-jafe yi am place su liggéey.
Waaw.
Ndax tey ñi jàng yor seen lijaasa, bu ñu ñëwoon jox la kayit yi nga ñaanal leen, ndax mën na leen ubbil tey ba ñu am ay place yu baax comme ni ñu ko bëggee?
Waaw, côté boobu moom dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Man parcelle gi ma nekk nii, yaakaar naa maa ngi fi bëgg a yàgg, ndax depuis 2013 ba léegi maa ngi fi. Loolu war naa def juróom-ñaari at mbaa lu ko jige. Am na ci xale yoo xam ne bi ñuy jàng fii, bi ma fiy nekk seenu njàng àggagul, te ñoom bi seenu njàng àggee yi toog nañ fi ab diir liggéeyuñ, demuñu fenn. Waaye diir bu ñu jàppantee xamante, Yàlla dogal na ñu ci bari fi ne nii mën na ma cee lim ñett ñoo xam ne fi ne dem nañ ba Espagne. Waaw, te ginnaaw bi ñu jàngee ma nag fii lañ nekkan di taxawaalu, duñu xëy liggéey, duñu dem fenn. Am na ñett ñoo xam ne Yàlla dogal na moom fii lañ dëkkantu kan ñu xamante, léegi ñoom tukki nañ, génn nañ réew mi. Waaw, nga xam ni maanaam koo xam dangaa jàng ba téye say kayit, war a liggéey, déposé ci bërëb yi, gars yi duñ la jël, wala boog da ngay am problème bu métti pour ñu jël la. Loolu ñun bu ñu ci jotee dañ lay ñaanal, te bu la ñaanalee boo demee déposé, même bu dee visa ngay déposé sax wala ngay lijjanti ay kayit fu mën a doon, boo àggee Yàlla da lay defa jàmm, li nga bëgg da nga koy am. Incha Allah, waaw.
Mais li ma bëggoon wax ma lan mooy secret ñaan, parce que ñaan.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee sànq, nit mën na toog këram daal di julli ñaari raak ñaan Yàlla peut-être. Mais parfois dañ lay naan ñaan am na, mais demal ci ki nga xam ne Yàlla may na ko bu ñaanee mu nangu.
Waaw.
Lan mooy secret wu ñaan ci ban côté bi nga waxee sànq?
Waa, ñaan nag maanaam xam nga ay code la. Comme téléphone yi lépp ay code la. Pour yow nga woo ma jot ma, il faut da ngay composer sama numéro mu jaar yoon. Man pour ma woo la jot la, il faut damay composer sa numéro mu jaar yoon. Nit ki bu dikkee pour nga koy ñaanal, da nga koy xam, xam turu yaayam. Léegi nag aaya bi nga koy ñaanalee da nga koy jël nga dagg ko xaatim. Bu fekkente ni si dangaa boole turu yaayam ak aaya bi nga dagg xaatim, nga calculer ko lim bu mu la jox, am na leneen loo cay yokk nag. Léegi nag loolu ngay après boo ko yokkee am na leneen loo cay wàññiwaat. La muy des nag, la muy des, est-ce que comprendre nga li ma la wax? Lim da ngay ada turu xale nit ki ak turu yaayam, ada turu aay alxuraan bi, boole ko muy benn lim, nga wàññiwaat ci nag. Léegi la muy des loolu ngay jël wàcce ko xaatim. Gis nga loolu koo ko defal dafa daa mel ni bal rek, loolu moom du taxaw fenn, daa mel ni bal. Waaw, moo tax ñu naan liggéey ci xaatim, xaatim bu jàpp moom Yàlla na ci Yàlla musal moom. Waaw, xanaa di delluwaat xale yi nga xam dañuy lijjanti muy xaw a jafe, nañuy gën a fonk waajur yi, ndax it ñaan lu mu for for for, waajur yi moom pour la gërëmul wala seen xol seddul ci yow it, daanaka bunt boo fëgg mën naa jafe. Waaw, too kon di nga yàgg dem ci sëriñ doo gis résultat, bu ko defee nga naan sëriñ bi xamul dara, fekk sa xolu waajur moo seddul. Waajur nag moom ni ma koy waxee rek, bu la gërëmee wala bu xolam seddee ci yow, dafa mel ni kër gu ñu tabax ba mu àgg ba fi def finition yi yëpp, nga xam ne nag peinture rek moo ci des. Sëriñ bi nag mooy ki nga xam ne moom day peinture moom, ba ku la gis man laa xemem sopp la, xam nga daal lay yéene jàmm.
Macha Allah.
Waaw.
Wax nga lu am solo ci waajur. Ba tey damay ñëwaat ci beneen laaj bu am solo rek, ndax da nga wax ñaan. Mu nekk loo xam ni ñun bu doone àdduna yëpp dañ ko fonk rek, ñaan dafa am solo. Mais lan mooy différence su dem ñaan lu ji ak dem def lu ji? Ndax mën nga ñëw ci ne damaa bëgg nga defal ma lii, kii ne damaa bëgg nga ñaanal ma lii am mu jàpp, kii ne damaa bëgg nga defaral ma lii mu jàpp. Lan mooy seen différence ci loolu?
Waaw, loolu benn la, xëy na waxin wi bokkul rek, ndax kii dana ñaanal ma, kii ni defal ma, da kii ni defal ma ñaanal ma rek la bëgg a wax, waxin wi moo bokkul. Waaw, léegi nag.
Mel ni di nga gis koo xam ne tey jii nii Dafa ñëw pour yàq doomu aadama.
Voilà.
Mais bu ñëwee dafa mel dafay waxi sens ñaanal ma ci diw mi. Maanaam mu xelam dem.
Waaw.
Xam nga yëpp ci ñaan
Wala mu ñàkk liggéeyam yu demee noonu. Waaw, wax nga dëgg, xam nga.
Ñaan pour jàppal nit ki ci yoon bu jub bi.
Maanaam nit ki moom bu fekkee pour yàq nit la ak yooyu, gaa am nañ xam-xam bi, waaye nag duñ ko jëfandikoo, ndax wàllu xam-xam moom boo tolloo ci jàng da ngay jàng rek. Waaw, waaye nag bu fekkente ni si nga xam ci li nga li la lislaam digal, nga xam ko mu dagan, nga xam lim la tere, nga xam ne lii dafa araam, su boobaa moom doo ci def lu bon. Xam gi nag dafa gën bañ a xam. Waaw, ndax àdduna wóorul te day dox, te am na nit ñoo xam ne tey mën nga leen bañ a def dara, waaye dañuy jékki-jékki ba bëgg daal sa kaw. Kooku nag bu fekkee dafa bëgg jékki-jékki bëgg daal sa kaw, yow nga dugg sa ruq xamal ko ni ko man duma n'importe qui. Waaw, léegi nag ki nga xam ne dafay dikk ngir ñaanlu te Yàlla tax, moom mën nañ koo ñaanal mu daal di am li mu bëgg. Léegi nag li nga wax ni maanaam ni pour dikk yàq nit, am na benn saar bu ñuy wax Tabat Yadaa ci Alxuraan. Yàlla bi muy toroxal Abu Lahab, Abu Lahab papa la woon ci yonent bi, ndax moo papa yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye noonu gu mu noonu woon yonent bi moo tax keroog bi ko Yàllay xas, saar woowu la ko tëkkoo. Dégg nga, moo tax saar woowu képp ku bëgg a yàq ni daanaka ca ngay jaar def ko lu bon. Waaw, loolu nag day dugg ci biir xam-xam bu ñuul, donte Alxuraan la, waaye day dugg ci biir xam-xam bu ñuul. Waaye nag ku koy def nag, en tout cas na nga xam ni ëllëg Yàlla ngi lay xaar moom. Waaw, amiin, tabaarkalla.
Macha Allah, leer na. Tey tamit ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, peut-être def fa ay at, bëggoon dellu sax gis seen njaboot te amuñu këyit ak yooyu, ndax buñ la jotoon tey jii nii mën nañoo am chance seen ñaan daal di
Waaw, alhamdulilah, côté boobu moom Yàlla daf ma ci suturaal bu baax a baax a baax a baax, ba daanaka man sama mën naa ne ñii ëpp ñu may ñaanloo waa bitim réew lañu. Te niñ may xamee mooy kenn may xam ci ñoom, ma ñaanal ko mu wax ko moroomam, ma ñaanal ko mu wax ko moroomam. Man ñi ci ëpp daanaka ñi ma xamanteel ci ñiy tukki noonu lañu amee. Waaw, am na ci ñoo xam ne nag kër gën daal luyee sax fan nekkoon boobu xew-xew Italie la xewe woon, dem nañ ban leen dañ lay génne ci kër gi. Dégg nga, sëñ boobu woo ma wax ma ko, ma ne ko ah moom daal da ngay gaaw ñu gaaw, boo gaawee ñun tamit ñu gaaw, duñ ne nag day am, waaye Yàlla lañ ci yaakaar. Waaye keroog fi mujjee ak borom kër gi, maanaam tubaab bi ko doon luyee, da ko mujj jébbal kayitu kër gi. Lii ma lay wax depuis 2015 la woon ba léegi. Waaw, kooku dafa mujj am doomam ji nga xam ne moo ko jural boppam, nii ko moom Tuubaa la dëkk, mun ma damaa bëgg kooku ñëw fii ci réew mi. Dégg nga, man na sama jafe-jafe dafa xaw a bari, damay ragal ne su ma ko bëggee indi day xaw a am ay problème ak yooyu, gars yi duñ ko nangoo ak yooyu. Yàlla def man maa jóge fii jël ñaan yi yóbbu ko ba Touba, jox ko xale bi, wan ko yaayam ni mu koy defee, ba noppi wax paa bi ni ko mën ngaa tàmbali affaire yi. Ba mu ci jógee diggante bu gàtt, mu ne ma xale bi dem na, lépp daanaka matul weer. Waaw, mun ma xale bi dem na. Loolu moom dañ ciy am résultat yu bare bare bare. Ku bëgg kayit mu jafe leen ak koo xam dafa déposé toog di xaar ñu woo ko ñu bañ ko woo yu demee noonu, loolu moom dañ ciy am ay résultat yu baax a baax moom. Waaw. Waaw, dañ koo jàng nag, dañ koo jàng, waaye xam nga njàng yi kenn mënu ko génne ci mayu Yàlla, ndax man am na ñoo xam ne dañuy jàng ba bëgg a dee ñu xam dara. Waaw, kon jàng taxul a xam, waaye boo jàngee xam ndimbalu Yàlla la, mayu Yàlla la. Waaw, ñun nag dañ koo jàng. Ban amee juróom-ñaari at lañ génn daara ja, lañ génn suñ kër dem daara ja jàngi Alxuraan Jurbel ci daara Sëñ Abdou Latif Dieng. Fa lañ jàngee ba mokkal Alxuraan, bind kaamil, jàng fa xam-xam ab diir, génn fa dem Touba kon ne sunu njàngum xam-xam. Ban fa jógee teeru wër nañ ci biir réew mi, fu nu yaakaar borom xam-xam dem nañ fa ci wàllu fiq, mooy àtte lislaam, àtte sariya bu ak yi loo xam ne mooy ci wàll gi wàllu lasraar, fu ci nekk dem nañ fa. Am na ci ñaan yoo xam ne sax bi ma koy wut pour jot ci, dama yëkkat sama xaalis bopp 250 000 jox kilifa pour mu mën maa jox turu Yàlla boobu may sàkku wala ñaan googu may sàkku. Waaw, loolu moom dañ koo jàng, waaye am na ci loo xam ne dañoo sol sunu laal dem gëstu ji ko. Bu laajee toog liggéey ban jox nu ñaan googu ñu toog liggéey, bu laajee tamit génn xaalis joxe, ñu génn xaalis joxe, ndax xam-xam moom ñaar yooyu la, da ngay ñaq maa nga ñuqi rek. Waaw, loolu.
Macha Allah, am na solo. Kon daal mën nañ ne képp ku la seet si fii nii ci Parcelles Unité 14, bu amee ñaan boo xam ne ànd na ceeg yaakaar, incha Allah bu jàkkaarloo ak yow rek lépp dina sotti.
Incha Allah, loolu de lañ yaakaar, te it li tax ñu yaakaar ko dañ ko njëkku la def tey, def nañ ko ay yooni yooni yoon, Yàlla duñu suturaal. Ba sànq nii ngeen di ñëw, am na ko ma doon woo ko xam ne benn xale bu jigéen daal lay bëgganteel, Yàlla dogal nag am lu ci xew. Mooy xam nga xale yu jigéen ñaare bu fekkee da ngay génn ak kenn bàyyi ko dem di génn ak keneen, bu ñu xamantee rek yàq da cay am. Noonu la demee nag, léegi kenn kee moom relation boobu dafa jeex, léegi mu dikk di yàq ci bi nii. Yàlla def suñu loxo dugg ci. Fi mu ne nii sànq la ma doon woon ne ma wax dëgg Yàlla xale bi moo jékki-jékki woowaan ma, man ko yaa ko woo wala moom moo la woo, moom moo ma woo. Waaw, ma ne ko alhamdulilah, loolu la ñaan Yàlla, ndax am na ci yoo xam bu ñu ko tàmbalee moom balaa moo àgg il faut di nga ko dégg.
Te boo ko déggul diirul ñaan gi li boo ko déggul yow, bu àggee boo ko woowee, faaw dina la jël. Waaw, faaw dina la jël te dina wax ak yow. Waaye nag loolu li ma ci wax mooy ñaan mu nangu moom Yàlla la. Ndax dafa maa musa dal benn waaye woo ma Italie ni ma léegi dafa am lu may bëgg, waaye bi waxee soxlaam ba noppi dafay danga may garanti. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla, garanti googu bu ñu ci naree dugg nga téye sa xaalis, ndax maa ngi dégg soxna si ci kër gi di yekk añ noonu, yaa ngi dégg ni muy xëyee cin li, waaye wóoruma ndax añ bee dinaa ko añam déet. Kon loolu duma ko garanti, ndax su ma mënta garanti sama roog gi, mënumaa garanti loolu. Dégg nga, yaakaaruma lenn loo xamante ni si lu mu rëy rëy bu doon ay millions tax ma wax lu ma xamul, duma ko def. Li ma mën daal dinaa d'accord ne mën naa ko, li ma mënul moom ma xam ne mënuma ko. Waaw, boo dikkee nag indi sa kóolute ànd ak wóolu Yàlla dong nu cee teg, ñu door laa ñaanal Yàlla jàppale la, ndax bu doon ñun dong yaakaar naa dara du sotti.
D'accord, kon ci ñaan rek ngay yëngu, mais doo yëngu ci wàllum seet, ay faj ak yooyu noonu?
Ah kay, dañuy seet bu baax, dañuy seet, dañuy listixaar. Am na seet yoo xam ne moom boo toogee comme nii mën na laa seetal léegi. Bu dee listixaara dañ koy fanaanoo. Waaw, am na ci yoo xam ne it sa tur rek la ñuy jël, loolu moom baata tontu rek la. Dañuy jël sa tur, sa tur yaay, adat ko rek, lim ba mu nu jox, ñu wax la ba xam yow say mbir day baax wala day am jafe-jafe. Bu fekkee am na sarax, ñu wax la sarax yi nga war a def ak yooyu. Loolu dañ koy def moom.
D'accord, di ngeen faral di faj tamit aussi wala ci seet ak maanaam ñaan rek ngeen yëngu?
Waaw, xanaa bu dee wàllu faj moom, lu demee ne hémorroïde daal ak ndoxum siti, loolu am nañ ay garabam. Yeneen yi nag am nañ ci ay xam-xam, waaye wóolooguñ ci suñu bopp. Waaw, bu dee wàllum ngóora it moom am na ci garab gu baax goo xamante ni si ku Yàlla dimbali ba nga am ci garab googu moom bu fekkee ne da nga amoon maanaam wàllu néew doole, day dañ ci yow. Te it mën ngaa nekk ci kaw jigéen lu mat 30 minutes. Loolu moom man sama garab day def loolu moom.
Yaa ngi koy garanti?
Waaw, loolu moom sama garab day def loolu.
Kon daal di nga faj.
Waaw.
Maanaam lu jëm ci koo xam ne góor bu impuissant da nga koy jàppale.
Waaw.
Jigéen bi mënul am doom aussi, ñooñu ñëpp da ngeen di jàppale.
Dañ koy jàppale, waaw.
Ñi nga xam ne seen jafe-jafe dafa tëjoog yëpp. Ñooñu ñëpp bu ñu Yàlla defee ba ñu excité seen aajo mën na.
Mën na sotti, incha Allah, incha Allah.
Jot tey fan la lay jotee, ci ban numéro téléphone?
Waaw, numéro téléphone yi mooy di 77 604 01 74, wala nga woote ci numéro Tigo bi mooy 76 246 43 89.
Ban jour ba ban jour ngeen liggéey, du lundi wala samedi wala?
Waaw, lundi ba maanaam samedi, dimanche, ajuma daal ci gàttal laa dul liggéey. Ajuma daal laa dul liggéey, ndax li jëpp moom damay faral di dem Touba, wala su ma demee Touba it moom du ma koy faral di laal dara moom. Waaw, dama koy noppalu daal, waaye li ko tàmbalee samedi moom ba alxames lépp lépp dañ koy liggéey moom.
Ban heure la mën a ñëw ku la soxla woon tey ji bëgg ñëw?
Waaw, moom toute la journée moom boo ñëwee rek waxtu wu nekk, bu dee suba si moom li tàmbalee 10 heures, ndax ci laay door a noppi yi may def 10 heures, li ko tàmbalee 10 heures ba timis gi, foofu waaye ñëwee rek incha Allah di nga mën a gis.
D'accord, ba ci ñu nekk bitim réew tamit, ñoom ñëpp ñu la woowee même à distance, terewul di nga mën a jëflante ak ñoom ba mu sotti?
Waaw, ñooñ bu fekkee dañoo nekk bitim réew bëgg a seetlu, mën naa nekk. Bu dee dañoo bëgg a woote pour maanaam di laaj renseignement, mën naa nekk. Lépp luñ bëgg ci seen soxlay bopp moom, waxtu wu nu woowee rek dinañ leen jël. Même ba ci aju muy sax bu leen woowee dinañ leen jël waxtaan ak ñoom, waaye nag duñ ko liggéey moom. Waaw, bu fekkee nag kun war a liggéey la moom, xëy na bu ñu koy liggéey dañu bàyyi ba samedi ba wala ba ca bisee ca topp ñu door ko tàmbali.
D'accord, kon même nit bu nekkee à distance terewul bu amee loolu ko mën defaral, maanaam ci wàllum faju ndoxum siti wala lu jëm ci wàllu impuissance yëpp yooyu mën ngeen ko faj à distance aussi?
Waaw, loolu dañuy jël garab yi yónnee ko ko. Dañuy jël garab yi, am nañ ñoo xam ne ay CP la ñuy jëm foofu, am na ñoo xam ne ñoom dañuy yàkkamti ba ñooy fayal seen bopp, ñoo lay envoyé fi nga leen koy jaaraleel. Bu dee yenn mooy kër yooyu rek yi nga xam ne dañu fi envoyé ay yónnee ay yóbbante ñuy dem bitim réew, yu ci bare bare fa laay faral di jaaree. Waaw, ndax ñaare kum doon dama naa la bu fekkee mën ngaa xaar CP ma joxal la ko CP, bu fekkee mënoo koo xaar, boo mënee fay ma nga fay ma dugalal la ko diir 3 jours, dans 3 jours nga jot ci.
D'accord, lan ngay wax ñenn ñi nga xam ne dañu yaakaar ne ñaan peut-être amul, ndax dañoo yàgg ñaan bi te li ñuy ñaan boobu ba léegi egseegul, ndax dañ naan ñaan bu nangu ci juróom benn juróom-ñaari fan, nangu ci juróom-ñaari weer wala juróom-ñaari at. Lan ngay wax nit ñooñu nga xam ne dañ dem ba yaakaar ne ñaan sax amatul?
Wax dëgg Yàlla, laaj boobu moom lu ko ëpp solo daanaka amul, ndax ñaan yonent bi nee na Yàlla du delloo genn ñaan, Yàlla du delloo genn ñaan. Doomu aadama dina tàllal loxoom ñaan Yàlla, toog ab diir lam ñaan gisu ko, waaye bu mu jàpp ni ñaan gi daal nanguwul, Yàlla mooy xool ne lii nga ñaan nii su ma la ko joxoon tey jii doo ko jariñoo. Bu dee xaalis amaana tey bu dikkee da nga koy fajoo yi, Yàlla effacé la loolu, bàyyi laa sëg wér. Xam nga ak wér a dàq lépp, alal ju dul jeex ak wér a ko dàq, ndax am na ñu yor tey jii lu dul jeex te tey ña ngi ci hôpital yi. Am na koo xam ne tey dafa war na am, waaye tey jii lay gontu dee. Yàlla gis ne kii war naa am lu mu jëriñ ci kër gi, te bisub dee mi ngi nii, te li mu ñaan bu ko jotee rek loolay tax mu dee. Kon xaaral ma sànq lii Te bàyyi ko fu mu dund ba ci kanam. Loolu lépp day am, ndax maanaam mbirum lu jëm ci mbir yooyu moom, Yàlla dafa bind yu baree bari ci alluwa yi. Fi mooy fi ni wax lawhul mahfuz, kooku mooy alluwa bi gën a kawe. Yàlla mën nay bind ci yenn alluwa yi di effacé, comme mooy ku nekk ci jafe-jafe. Xam nga loolu Yàllaa ko bind ci doomu aadama, nga ñaan Yàlla mu teggil la ko, mu effacé ko, wala nga saraxe mu deñ. Waaye lawhul mahfuz nag mooy alluwa ji nga xam ne moom lu mu fa bind, ala kulli àll mbindeef mënu ci dara. Kooku moom mooy daj dëpp gi. Foofu moom Yàlla dinaa fii amul ñaan. Waaw, ndax lii laa xas dogal ba noppi, te loolu man maa ko décidé. Waaw, mais bu dee ñaan moom, amul benn ñaan bu Yàlla di gàntal. Moom kay dala koy nangul, am lu mu la ko remplacer. Waaw, am na ñoo xam ne seen ñaan li ko téye ak si mooy li ma la waxoon léegi, ñàkk a fonki waajur, wala it ay bàkkaar yu bari dana ko waral. Waaw, waaye nag Yàlla moom ku bari yërmande la.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Xanaa ñu bàyyi rek kon nga wax kàddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa di leen sant bu baax, yéen waa Leral TV, di nuyu it mbokki internet yi nga xam ne ñoom tamit ñoo ni topp, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu seen liggéey ci réew mi. Gis nañ leen bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Di leen ñaanal Yàlla it seen site bi bokk ci site yi ñuy gën a xam ci réew mi. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi yépp nag. Di nuyu sama njaatige yu baax yi nga xam ne ñoom laa dëkkal. Diir bu ñu fi dëkkee ba léegi jàmm rek la ñu seq. Wax dëgg Yàlla, yaatal nañ ma ci lépp. Waaw, ñoom maa ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla ci réew mi daal jàmm ak coow yi fi dégg fan yi yépp, Yàlla na ci Yàlla sotti ndox mu sedd ba lépp daal di tegu ci yoon, kenn ku ne am jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee rek, mu nekkoon waxtaan bu am solo boo xam ne nii ñu ngi ko amoon nag sëñ Mbacke Nourou, muy tradipraticien di yëngu maanaam ci wàllu ñaan. Comme ni nga ko waxee, dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne wax na ko ci biir waxtaan bi, ndax dina yëngu ci wàllum ñaan, maanaam ubbeeku ak jigéen boo xam ne yaa ngi sëy bëgg am bant, peut-être mënoo am bant, ñi nga xam ne ñu ngi yootu tukki mbaa ñuy bëgg am place wala ñuy yootu dara ci seen jàng, lépp rek boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, bu la ñaanalee, incha Allah rabbi, am na ci yaakaar ne dina sorti. Ba tax na mu ngi nekkee fii ci parcelle unité 14, ginnaaw police bi. Ku ko bëgg jot tamit, da ngay woote ci 77 604 01 74 wala nga woote ci 76 246 43 89. Ku ko ci boo rek, incha Allahu rabbi, di nga ko jot, ndax dina liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi ak li nga xam ne moom mooy samedi ak dimanche. Àjjuma bi dong la dul liggéey. Ku fi ñëwit boo soxlaa, incha Allah, boo fi ñëwee 10 heures di nga ko fekk mu mën a commencé daal di jàkkaarloog yow, nga wax ko soxla, mu ñaanal ci kàttanu Yàlla. Li ngay ñaan yëpp di nga ci jot comme ni ngeen koy yootoo. Ba tax ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen rendez-vous, incha Allah. Jërë ngeen jëf.